Yow Ñanku, na nga def?
Maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Maa ngi lay dalal jàmm.
Jërëjëf Mouhamed.
Turu Ñanku, turam dëggantaan yow?
Yaali laa tudd, sant An.
Ñanku xalelam jàng na, jàngul, yow?
Waaw, jàng naa tuuti rek comme ñëpp, après ma yem ci fi gars yi daan yem, mooy CM2, après ma bàyyi.
Yow tey diggante bi nga bàyyi jàng ba Ñanku la nga xam ne tey moom la doon, yeggaguñ ci de, mais diggante bi ba Ñanku bàyyi jàng, lu mu doon def?
Sama métier bu nekk def naa ko. Def naa maçon, def naa tôlier, menuisier métallique, def naa carreleur, def naa façon métier bépp. Fu nekk làmb naa fa, après dox. Mais durant li ma koy def yëpp teewul nag maa ngi théâtre en même temps. Métier bu ma ci nekkoon rek maa ngi def théâtre.
Ñanku, yow lan moo la dugal tey ci théâtre ak li nga doon def noonu, est-ce que benn la nekk ci liggéey waaye nekk di théâtre, est-ce que loolu jaxasewu la?
Waaw, tuuti, parce que théâtre dafa fiir, donc soo ko booleeg leneen, su fekkee dëgg la rek, après da ngay mujjee bàyyi loolu dem ci théâtre bi.
Ñanku Dakar la màggee, fii la juddoo?
Man Pikine Ridis laa juddoo, maa ngi yaroo Yëmbal. Moom nitu Ndakaaru la, fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee.
Tey diggante bi nga nekk di jàng ak di def no, diggante bi nga nekk di def métier ak di def théâtre, est-ce que waajur yi nangu woon nañ ngay dem di allier ñaar yëpp yow?
Sama waajur mosuñoo nangu ma def théâtre, rawatina sama papa ndeysaan, daf ko bëgg ko woon. Pare saa li ma gën a naqari nag bokk na ci mooy daf koo bañ, di ko bañ, di ko bañ ba ni mu demee. Ba tey ba ni mu demee nanguwuloon ma def théâtre, te théâtre boobu noonu ci la Yàlla indee lépp.
Ci la Yàlla indee lépp, mais booy wax dafa mel ne dafa am loo xam day naqari sa xol.
Neexuma, su ma sañoon bala muy génn àddina mu nangul ma li may def, waaye su ko dee bañ ma di ko naxanteeg moom, di ànd ak moom di dem di liggéey, parce que boobu moom entrepreneur bâtiment la, maçon. Man ma dem di ànd ak moom ngir ci lu ko neex. Waaye su ma wàccee dem répétition, après su ma ñëwee tegal ataay mu may koñe, su ma war dem répétition, su ma wàccee rek dinaa man tegal ataay ngir bañ ma dem. Après may naxanteeg moom, ma naxanteeg moom ba Yàlla def mu jóge fi, nanguwul sama théâtre. Sama yaay moo daan sàcc, moo ma daan àbbal sama yëre papa jox ma dem jouer ji, su ma ñëwee lam ba pare mu naa man bàyyil théâtre, sama yaay. Donc mais moom après moom tamit bi sama papa demee, moom tamit moom mu continuer di ma tere. Après nag man ma xëccoo ak ñoom ndànk nag naxante ba Yàlla def après ñoom ñu gisal seen bopp.
Yow boo jotee tey xaalis ci théâtre, boo xalaatee sa way jur bu góor boobu, nan la lay def?
Waaw, su ma damay xaw a dina ma neex ndax ma jot xaalis dem ci njaboot gi mu fi bàyyi woon, ma dem ci laa leen dundal, ndax ku bëggoon njaboot la moom góor gi. Waaye su ma sañoon daal bala muy génn daf may ñaanal ci théâtre, ndax bëggoon naa ko trop, waaye fekk ko fi daal.
Ndeye Khady bu Iba Italien, Baye Fall, Kous, Baye Eli, loo xalaat ci seen métier bi, Ñanku?
Métier bi am na lépp, mais ñu xam ni maçon yi dañuy feebar, menuisier yi dañuy feebar, carreleur dañuy feebar, ndax ñëpp ay nit lañ. Ñiy def théâtre ay nit lañ, ñiy def yeneen métier ay nit lañ. Ñiy def yeneen métier di ci am gàllankoor, noonu la ñuy def théâtre di ci am gàllankoor. Problème bi ci nekk mooy que ñoom dañoo am tur rek, moo tax suñu amee gàllankoor ñëpp yëg. Waaye am na ñeneen ñu nekk yeneen métier yoo xam ne suñ dañuy am gàllankoor kenn du ko yëg.
Yow yaa ngi waajal sa bopp, sa avenir.
Dañuy napp, dañuy jéem rek ci liñ mën préparer suñu suba, waaye li am suba moom Yàlla rek ko xam. Waaye ñu ngi jéem xalaatal xalaat suñu suba, jéem a créer yeneen projet yoo xamante ne même suñ deful théâtre dinañu mën a dundal suñu njaboot, dundal suñu bopp.
Yow ak Saneex wala yow ak Soleil Levant?
Waaw, sama diggante man ak Sol ak Saneex la, ndax man Aziz moo ma njëkk a, Aziz ñaan maa ngi koy nuyu de passage, moom moo njëkk a wax ni Ñanku sama artiste la. Boobu dañ ko defaloon benn interview boobu, bon maa ngi door a nekk ci affaire yi, mu daan ne gars yi xamaguñ ko nag, waaye macha Allah boobu yàgg na. Après jawaram moo taxoon ñoom Saneex doon ma seetaan ci liñ ma wax, mais Saneex laa gënoon a bëgg ci artistes yi, Saneex, ndax dafa mën la.
Mbokk yi, ba tey seen émission yow ànd kook Ñanku, mu nekk numéro bu njëkk. Yow ak collaboration boobu, sa njariñ mi ngi ci, yaa ngi ko ciy gis, waaw wala déet?
Maa fulla ci Sénégal. Lu ma gisul sama njariñ dama koy bàyyi, dem seet lii sama njariñ la. Ndax bés bu dem rek beneen bis mooy dem, beneen bis mooy ñëw, te xamoo lu muy àndal. Moo tax mbir nit warta nekk ci lu ko indilul njariñ. Ci loo nekk te amul la njariñ, nekk fa ñukk dem seet li lay indil njariñ, ndax temps bi du la xaar. Damay nekk maa ngi ciy am, maa ngi ciy gis sama njariñ bu baax, ndax ci laa yor sama njaboot.
Ñanko am na soxna? Déedéet, dégguma.
Am naa ñaari soxna.
Am nga ñaari soxna. Waaw. Yow kan nga gën a bëgg?
Kii ñaari soxna yi, ki gën a nangoo joxe lekk.
Moom nga gën a bëgg.
Waaw. Xam nga fu ma ayee ku nekk lay joxe lekk. Fu ma ayee rek yaa gën.
Waaw, dégg naa ñoom ñaar ñoo bëgg.
Ñoom ñaar ñoom laa bëgg. Ci ku ma ayee rek nga joxe lekk.